Nekkoon ay Sénégalais ak ñoo xam ne nekkuñu ay Sénégalais ci mbirum gaal googu.
Fary.
Loolu moom, je pense que dafay conforter. Vous vous souvenez, mës nañ ci wax. Ma ne leen de gros bonnets vont tomber bu ñu bëggee régler problème mu immigration irrégulière. Parce que man dama gëm ne ba au bout des choses, ñàkkul ni am na ay boroomi doole yu nekk ci ginnaaw. Parce que quand même, bu ñu nee immigration irrégulière, mais combien d'argent, on parle de combien d'argent en réalité? Parce que tey bu fekkee ni ay gaal yoo xam ne day jël 200 personnes, 300 personnes, parce que bëri na ay gaal yoo xam ne da nga koy dégg ñu ne 200 personnes, 300 personnes ñoo si nekk, am ñoo xam ne 500 000 la ñuy fay ou bien 1 million wala bokk lu ko ëpp. Mais c'est des centaines de millions yoo xamante ni ay nit dañu koy am. Te koppar googu noonu nekkul ni kiy dawal gaal gi moo ko moom, parce que moom il est payé pour conduire li nga xam ne mooy pirogue bi. Donc certainement am na ku nekk ci ginnaawam koo xamante ni tey jii ni moom gaalam, moom mooy ki nga xamante ni tey jii ni mooy le maître mot de li nga xam ne mooy wàllum gaal googu di dem. Donc certainement ñàkkul ni am na ay nit ñoo xamante ni am nañu daraja ci réew mi, ñàkkul ay nit ñoo xam ne am nañu doole ci réew mi, ñàkkul ay nit yoo xamante ni tey peut-être am nañu ndombal tànk ci réew mi nekk seen ginnaaw. Ba pare, bu dul dara, tey financement yi nga xamante ni les pays de l'Occident dañuy ñëw et de l'Orient dañuy ñëw di ko def ci réewum Sénégal ngir mën a freiner li nga xam ne mooy immigration irrégulière, mais c'est combien de milliards par année? Te koppar googu noonu, pour nga ressentir ko dans la jeunesse, pour nga ressentir ko tey jii nii ci politique yi ñuy teg pour téye jeune bi, jeunes yi ci biir réew mi, doo ko gis. Donc certainement xaalis boobu noonu am na ñu muy profito. Te ñooñu muy profito mooy ñi nga xamante ni ñoo si jot. Te ñi si jot mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci instance de décision yi. Il faut se le dire. Ñi nga xamante ni itam ñoo nekk fële nga xam ne mooy à l'Europe, tey bu fekkee ni dafa am gaal gu dem, mais ñi ñooñu noonu di rëcc, la majeure partie dañuy dem dugg ci tool yi, dañuy dem dugg ci usines yi di liggéey. Te am na si ñoo xamante ni à moins coût, bu fekkee ni par exemple waroon nañ la fay 100 euros, on te paye 50 euros. Tey ki nga xam ne moo lay employé foofu noonu ci Europe, même bu fekkee c'est dans l'illégalité, mais dafay def ay bénéfices. Donc kooku aussi mën nañ jàpp ni tey dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci nomenclature bi permettre immigration irrégulière. Moo tax, comme toujours je le disais, man nee naa ni man dama gëm ni lii peut-être ce n'est que le début du début. Tey peut-être c'est avec le maire de Dionewar, on ne sait pas fan la enquête bi di mujjee, mais bu ñu ko toppee dëggantaan, man gëm naa ne am na ay nit ñoo xamante ni tey jii ni fii ci réewum Sénégal ay kilifa lañ, yor nañu li nga xamante ni mooy koppar, mais bu ñu leen toppee ba tey seen loxo du génn ci biir, parce que mbir la boo xamante ni tey business la, parce que ce n'est pas pour rien que ñuy wax trafic de migrants wak affaire yu ni mel, parce que tey koppar googu noonu, xaalis boobu noonu di daw, mais c'est beaucoup de milliards de francs CFA. Yow, chaque année ñaata ñaata gaal ngay dégg ne départ nañ Sénégal? Ñaata gaal ngay dégg ni tey jii nii àgg nañ Europe? Ñaata gaal ngay dégg ni tey jii nii ay 300 personnes, 200 personnes ñooy nekk ci biir? Donc loolu noonu yëpp tey jii nii il faut que ñu interroger waat encore une fois de plus li nga xamante ni mooy cadre bi nga xam ne moo koy def, parce que tey am na ay points yoo xamante ni fa la ñuy déparé. Te Yàlla def na ni fii Dakaaru Njaay wala boog Sénégal ak sous région bi nga xam ne mooy Guinée yu ni mel, mënoo fi déparé gaal jëm fi nga xamante ni mooy yoonu Maroc te rombuloo li nga xamante ni mooy suñu yoon bi. Donc certainement corruption mënuñu ko ñàkk bañ a tudd ci mbir mi, parce que tey bu ñu demee bay gis ni am na ay gaal yoo xamante ni dañuy rëcc, ay gaal yoo xamante ni on te dit que ni voilà, romb nañu, dem nañu, et pourtant xam nañu ne tey y a beaucoup de paramètres yoo xamante ni état bi teg na ko sur place, y a beaucoup de paramètres yoo xam ne teg na malgré quoi li nga xam ne mooy ay gaal dañuy rëcc. Donc ñun mënuñu cee génnee li nga xamante ni mooy corruption. Encore une fois de plus aussi, mënuñu jóg ci thèse bi nga xamante ni tey am na ay nit ñu am doole ñoo xam ne am nañu décision nekk ci ginnaaw di jàppale li nga xam ne mooy phénomène bi. En tout cas, on espère que l'enquête sera très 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 fructueuse te dinañu leeral li nga xamante ni mooy dossier bi jëm ci wàllum immigration irrégulière.
Ñu tudd ci PGF.
Ah mais si mënuñ ci ñàkk tudd PGF, parce que on parle de corruption. Parce que bu ñu nee corruption rek jëm ci wàllum finance, tey PJF mënul ñàkk dugg ci li nga xam ne mooy mbir mi. Ba pare, bu dul dara, ki nga xam ne la ñuy topp autorité la, ndaxte mu gàtt ak mu gudd, nekk na maire fële nga xam ne mooy sa Dionewar. Te tey bu ñu waxee benn association de personnes yoo xamante ni jóg nañu di def loo xamante ni jaarul ci yoon, dugal ci toftal ci li nga xam ne mooy wàllum koppar, parce que tey fa mu nekk magistrat la fa, yor na fa instance de décision, yor na fa signature, yor na fa doole. Donc tey bu fekkee ni il est impliqué ci li nga xam ne mooy wàllum immigration irrégulière, de facto am na ñeneen ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ni tey jii ni benn chaîne buy dox la. Donc certainement PJF loolu moo waral ñu daal di koy tudd. Dans tous les cas, on attend de voir ana yan explication en tout cas dañuy teg sur la table ci wàllu woowu.
Sëñ Lo, ñu ngi lay nuyuwaat di la dalal.
Jërëjëf.
Yaa ngi fekkoon ci jotaay boo xam te ne amuñu woon peut-être possibilité gën la nuyu. Fekk ngeen ci ñu ngi wax ci wàllu immigration clandestine, tudd ci maire, wax mbirum corruption. Lu la bett la?
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane. Xam nga réew mi moom, li fiy bette ci yu demee noonu bariwul.
Ndax réew mi, ñi ko jiite jamono ji ñu toll nii dañoo woote jub, jubal ak jubbanti. Te loolu nag, boo wootee jub, ñu ci bari buñ déggee slogan bi dañuy xëy na yaakaar ni dañ ko woote seulement ci ñi yore réew mi, ñu gouverner. Ñu jàpp ni par exemple Ousmane Sonko moo jub, président Bassirou Diomaye moo war a jub, jubal, jubbanti, sëñ Mbàkke loola nangam nangam, ñi nga xam ni xëy na ñoom lañ dénk réew mi, ndax dañoo faraloon di gis ni ñu yor réew mi xëy na ñoo gën a am jafe-jafe boobu. Kon bu ñu wootee jub, jubal, jubbanti, yaakaar naa ne day xëy na jubbanti am na ñu ko féetewoo, mooy ñi nga xam ni ñoo ci am prérogative, waaye jub gi moom ñëpp la war. Jub googu nag, bu ci ñëpp doxee, muy jakartamaan bi mu tegu ci yoon, ki yor mairie mu tegu ci yoon, journaliste bi tegu ci yoon, képp koo xam ne acteur nga ci société bi nga tegu ci yoon. Jub googu mooy waral xëy na bu ci ñëpp tegoo, jubbanti xëy na du jafe, du metti wala du am. Donc jubadi googu nag moom lu yaatu la ci réew mi, dañu waxante dëgg, mooy loo xam ni yamul seulement ci citoyen lambda bi, mais dañuy dem ba suñu gouvernants yi, ñi nga xam ni ñoo yàgg yor réew mi, wala ku ci nekk, ku ci ñi nga xam ne ñoo am quelques parcelles de responsabilité, généralement sax ñoom ñooy gën a versé wu ci jubadi googu. Donc yu mel nii nag, bu amee, li ci war moom mooy jubbanti, ñu teg ko ci yoon sans parti pris, ak ku mënti doon nga far ak foo mënti far. Gis nañ récemment ni bëri na ñoo xam ni parfois ay militants Pastef lañ, ñu am ay jafe-jafe ak yoon, dañ leen di woo teg leen ci, donte day ça fait l'actualité. Mais dañuy gis ni très souvent léegi dem de plus en plus dañuy gis ni dëkk bi, société bi, yoon bi ñi ngi dox sans parti pris. Donc situation bu mel nii moom du doon lu ñuy bett, comme ni ko ku baax ki waxee léegi.
Momo.
Momo, situation boobu bu perdurer, ça veut dire que pour man am na ci ay responsable ñu am yenn maqaama yi wala ñu am yenn pouvoir yi, ñu ci dugal seen loxo. Loolu moom moo tax.
Mooy ñi encourager phénomène.
Ñu koy encourager. Encourager bi mooy peut-être di ko seetaan, wala am ñoo xam ni am nañu possibilité def lu mel noonu te dara du lañ fekk, wala ñu am jege bi pour mën ko def. Parce que réew mi moom bariwaa na li ñuy wax jamono yi, dama ko doon dégg baatub link, mooy loo xam ni yenn yi boo buñ koy def muy perdurer rek, ça veut dire que am na yenn link yu am yu lay permettre ngay mën a perdurer dans ces pratiques là. Donc muy lu ñuy ñaawlu, di ñaan tamit autorités judiciaires yi xëy na ak autorités policières yi ñu def ci li ñu war ba nga xam lu mel noonu dana jóge Sénégal. Ndax il est temps que phénomène boobu ñu combattre ko définitivement, mu féete suñu ginnaaw, parce que quand même il nous faut protéger nos jeunes, il nous faut protéger la population. Il faut que ñu fexe ba nga xam ni askan wi danañu leen woo ci li nga xam ni mooy doxal réew mi, ñu yor réew mi ci jub jubal.
Jàppoo ne dana jarit la ba Boubacar Seye waxoon ay jamono ba ñu woolu woon ko fi. Koppar yi fiy dugg bàyyeekoo ci Union européenne jëm ci fexe maanaam phénomène bi mbir yi mën a wàññeeku. Koppar yooyu, ndax fañ wax ni fa lañ koy dugal, ndax dem na ca.